Ba yéen a nga ca ay avocat Ousmane Sonko démb ñoo gonteeg jàkkaarloo taskatu xabaar yi, te seen bëgg-bëgg nag moo ñu tëggaat projet Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Ginnaaw coowal Prodac daal joli seen diggante li yoor yoor yéene kaay ne Ousmane Sonko kay ma nga relancé dëgg combat judiciaire ak Mame Mbaye Niang, ndax ay avocat am démb nag moom njiital Pastef daal Ousmane Sonko nee nañ ko am nañ ay preuve yu yees fekk ñu jël kon teg ci ko table gi, bëgg daal ñu bal procès bi ngir lépp mën a leer. Te am na ay hauts magistrats yoo xam ne kon ñoom ñëpp joxe na seen xalaat laa lay wax ni ba noppi ànd ngir ñu réviser waat daal procès bi lee. Le Quotidien, Ousmane Sonko kay ba tey bàyyul Mame Mbaye Niang ginnaaw jël bi ñu ko dóor ba jëlee ay daan teg ci koom. Vox Populi ci révisé kay procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang daal la nu jëm, te lii nag guleen ndax mësta mukk ci réew mi lee déedéet. Point Actu yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg, kàddu gu mujj gi kay Cour suprême daal moo ko yeyoo. Le Dakar waa ne en tout cas waa Gëm Sa Bopp kon jëlee contre-pied avocat Ousmane Sonko yi, ndaxte nee nañ kon daal bëgg-bëgg njiital Pastef bi la ànduñu tey àndu ci ëllëg. Critique yéene kaay jox kàddu gi Bougane Gueye Dany, mu ne lu ñu war a taxaw temm nag daal xel suñu tànk tubéy mooy daal justice yoon bu Sénégal daal waruñu ko clochardisé. Li njiital République des valeurs Thierno Alassane Sall ne justice yoon bu Sénégal ke la ñu bëgg a jël ngir Cour suprême daal weddi boppam. Moussa Niang Gëm Sa Bopp ci Critique yéene kaay ne bëgg-bëgg avocat Ousmane Sonko yi kenn ngir ñu tëggaat procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko daal li nag mooy contradiction juridique dëgg ci réew mi. Les Échos en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ginnaaw 8 weer yoo xam ne kon daal Amady Ngom rek ci Farba Ngom ak Abdou Aziz Kane ñu ngi ci kaso bi, ñoom ñaar ñëpp bàyyi leen ñu ñibbi te résidence sous bracelet électronique daal la ñu nekk. Libération ne topp gi ñeel mbiru Kocc ba léegi daal fayagul, ndax am na ñaareelu correspondant boo xam ne kon nag daanu na te dig moo ko daane ba noppi jébal ko doyen des juges. Yëgle kaay bi ne Nabou Leye ni ki ëllëg ci àllarba gi lañ koy déglu ginnaaw faatu Aziz Dabala ak jarbaatam bile. Yëgle kaay bi ne artiste bi di Tarba Mbaye dem mujj ñu ko déglu, waaye ak lu mënti am ñi koy jàppal tànk ñoom ñëpp nee nañ ko daal mbir mi diabolisation dëgg la daal jëm ci artiste bi la, te amatul kon benn gàllankoor woo xam ne kon lëlu na ci kawam ngir tere ko génn réew mi ginnaaw tournée yu mu dëgmal ci bitim réew. Libération ne enquête wi ñu ubbi ci mbiru Bintu Gueye daal mbir mi daal ma ngay doy waar, ndax borom këram gi di Pape Matar Diop ñaari waajuram yëpp ñu ngi ci kaso bi. Les Échos Bintu Gueye kay mi ñu dóor balu fetal bu faatu ci kër Mbay Fall, enquête bi daal lu mu fësal daal toy na waar, ndaxte nee nañ kon borom këram gi di Pape Matar Diop lañu jàpp ne moo ko dóor bal mu dee. Yëgle kaay bi ne moom Pape Matar Diop, yaay jeeg baay ji, xaritam beeg ak benn xale bu jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. Li gaynde Macky démb moo jàkkal tasuru xabaar yi ngir naqalu bu baax a baax nekk lu jigéen ci kaso bi ak anam yu doy waar yi fa nekke. Naka noonu tamit longue détention yi kon bëgg na mu dàq ci réewum Sénégal gi lee, rawatina kon mineur yi ñuy jël di leen tëj ci kaso bi ak adulte yi, lii lépp la bëgg mu dàq ci réew mi lee. Moom gaynde Macky ne bëgg-bëggam daal mooy ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina kon jigéen yi ci kaso bi daal ñu sàmmoo teg moom. Te lii nag lay xaar ci état bu Sénégal ak kilifa yi yëpp laa lay wax ni. Moom gaynde Macky ne maa ngi woo kilifa yi réew mi, institution judiciaire yi, partenaires nationaux yi, internationaux yi kay ñoom ñëpp ñu jël ay mesures ci lu gaaw taxawu jigéen yi nekk ci kaso bi ngir seen condition daal nekk lu mucc ayib, waaye tamit taxawu tamit tout tànk yi nekk ci kaso bi laataa muy sàkku ñu bàyyi ma Bintu Jaabi soxna Madiambal Diagne. Coowal Softcare gi jollu ci réew mi Sénégal, Point Actu yéene kaay ne ñëw waa Softcare daal génne seen pataaral addu ci mbiri ngir leeral coow li lee, ndax moom entreprise bi kon démb la génne communiqué ngir leeral coow li, waaye nag moom société bi nag noppi nanu ak déglu yi tukkee ci conclusion yi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci enquête kat yi. Point Actu yéene kaay ne Softcare kay noppi nanu dëgg ginnaaw seen engagement gi ñu joxe ngir taxawu askanu seen wér gu yaram ngir lépp mucc ayib, waaye tamit teg seen liggéey ci haute qualité ci mboolem produit boo xam ne daal produit Softcare la. Vox Populi ne Softcare kay nee na kon dàqul ay poursuite judiciaire ci kanamu procureur ak ci kanamu OFNAC. Njiital Forum du justiciable Babacar Ba ci xër bu ñëw Tribune yéene kaay muy sàkku leeraan nga dëgg ci commission comptable bu Assemblée nationale, ndaxte moom Babacar Ba nee na mbir yi kon nag transparence judiciaire daal des na dëgg am ci Assemblée nationale, ndaxte marché public yëpp amee ci Assemblée nationale kon des na leer dëgg ci askanu Sénégal gi lee. Walf Quotidien campagne njënd ak njaayum gerte bi daal door na ci réewum Sénégal, waaye daal mbir mi des na tegu ci yoon, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci Sidiya Ba, porte parole CNCR daal nee na phénomène bon impayé kon moo dellu soit ci réewum Sénégal, ñu yaakaaroon kon cere tàkk ci réew mi la. Te li gën a doy waar ci réew mi moom Sidi Ba nee na mësta gis kon campagne arachidière boo xam ne préparation bi kon moo gën a bon campagne ren jëlee ci réewum Sénégal gi lee. Te njëgi état bu Sénégal teg ne kon gën ngaa yees 305 francs la, paysans yi ñu koy bazaré seen gerte gi di ko jaayee 225 francs, 250 jàpp 275 francs CFA. Ay waay, li tamit dëgg la. Le Soleil ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga wéyal tournée économique am ci bët saalumu Sénégal, te axe Sandiari Tanaf jàpp frontière Guinée Bissau moom président ne kon daal danañ ko defar ginnaaw 26 kilomètres yoo xam ne kon 23 milliards daal lañ ci nar a dugal. Dana jël kon 25 milliards yoo xam ne ma nga jëm ci tabaxu ñaareelu pont Ziguinchor. Moom président rafetlu bu baax a baax création kon hôpital militaire ca campagne bu Goudomp. Laas ne moom président kon bu dee teere wuñ ko ci Ziguinchor, Goudomp kon daal teeru nañ ko fa kon nii teeree buur ginnaaw mbooloo mu takk woo xam ne kon génn nañu sargal ko moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey la tey suba la nettali gi. Yëgle kaay yëpp dikkat nañu tey ji ci jàkkaarloo gaynde Sénégal ak Botswana di seen match bu njëkk ci CAN Maroc 2025. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Sénégal Botswana 15 heures la, maanaam 3 waxtu ci ngoon. Gaynde Pape Thiaw yi nag seen bëgg-bëgg dëgg mooy am ndam lu rëy ngir rassurer askanu Sénégal gépp laa lay wax nii, mais da ngay seet loolu rek.